Comme patriotes yi, donc ñoo ngi nii buntu DIC, patriotes yëpp a ngi fi depuis ce matin ci audition bi nga xam te ne ñu ngi koy defal Serigne Bara Ndiaye tey. Donc man aussi maa ngi fi depuis ay 10 heures ba léegi maa ngi fi. Donc ba léegi mi ngi ci biir, génnagul. Suñu beneen mbokk patriote bi ba léegi aussi moom mi ngi garde à vue, bàyyeeguñ ko. Mais là journaliste yaa ngi fi, patriote yaa ngi fi, am na ñuy ñëw di dem, ñëpp ñu ngi fi di xaar ba xam ndax audition sëñ Bara Ndiaye bi fan lay mujjee. Donc pour ñi xamul sëñ Bara Ndiaye, ñu Thérèse Faye moo ko porté woon plainte, donc moo ko defal citation, ñu convoqué ko tey mu ñëw wuyu si. Donc ñun comme ay patriote lañu, ñu ñëw nekk ci ginnaawam jàppale ko comme ñëpp rek, di ñaan Yàlla mu génn ci ak ndam, ndax am nañ confiance ci moom te jàpp nañ ni dina génn fii ak ndam. Loolu lañ am. En tout cas lu ci munti am fii ak ci kanam tuuti dinañ leen ko wax. Bu génnee aussi dinañ ko jël en direct fii, ngeen suivre ko. Ñu ngi fi ba ci kanam ak kanam kanam. Donc depuis 9 heures audition bi yàgg na lool nag, avocat yaa ngi ci biir, patriote yaa ngi fii toog, patriote yëpp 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 ñu ngi fi, ñii ñi ngi ñëw di dem. Donc leaders yi aussi am na ñoo xam te ne ñi ngi jaar di ñëw di dem. Donc journalistes yi ñu ngi fii toog, donc ñoo ngi toog di xaar taaxirlu. De toute façon lu fi génne rek fii ci kanam tuuti dinañ ko jàllale ngeen gis ko. Ñoo ngi fii, mi ngi division des investigations criminelles. Donc Sëñ Bara Ndiaye depuis ce matin.